Nañu ñaan Yàlla rek Yàlla wàccee ndox mi ci jàmm. Ñi nga xam ne seen yaakaar ci bay lañ ko teg, Yàlla mottali leen seen yéene ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lu waral, oustaz, sëyu célébrité, amaana sëy bi balaa ñu koy jàpp wala bu ñu jàppee date bi rek, coow li day bari lool, ñii dañuy nangu, ñii duñu nangu, waaye ñu ci ëpp dañuy bëgg a yàq. Lu waral loolu?
Loolu nag, man message bi ma ciy lancé mooy ñaar ñiy sëy ñoo ci war a jàngat jàngat bu rëy. Gis nga, sëy bu fekkee fasaguñ ko, am rumeur yu commencé jug, ñii ni sëy bi dana dem, ñii ni du dem, yéen a war a góorgóorlu. Parce que maam Seydil Hadji Malick daf ne woon nit dafa war a am yitte. Alaaji Malick daf daan tagg bis bu nekk yitte ju kawe. Te yitte nag mi ngi tàmbalee ci ñi la yéene échec. Lu leen lum leen jaral pour mu échec, na la ko jaral yow miy sëy pour nga sauver sa mariage. Kon ñoom ñaar ñëpp liñ leen di dénk mooy ñu jàppante, ànd te Yàlla rek tax, geestu ñu nekk ci seen gannaaw di leen socc pour reetaan leen, ñu fexe ba ñooñu duñu ree. Am na koo xam ne buy góorgóorlu rek li ci gannaawam a tax, ñoom nañu bokk ci ñooñu. Mariage bi bi mu jibee ay kàddu jib na, ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Kàddu yooyu encouragement la war a doon ci ñoom. Déedéet, man miin naa yooyu, xam nga man bokkuma ci yooyu. Man miin naa yooyu, miin naa ay wax ak ay détails. Mais ñoom nañu góorgóorlu téye seen sëy te Yàlla rek tax, ngir ñi nga xam ne nee nañ du dem, ngalawaay ñu bañ leen a may ndam. Loolu rek mooy xeex bi.
Waaye da nga génnee benn challenge ci TikTok bi, xale yëpp di ko topp. Nga ne ku la tooñ TFM nga daal di dem seen TV tontu. Mu nekk loo xam ne nag jamono gi yaa tey bës bi ci réew mi.
Ndax bës bi moom téewuma ko moom. Mais loolu jikko doomu aadama la rek. Xam nga man moom jikko bi ma am Yàllaa ma ko defal, mu ma judduwaale ko, mu nekk ci man. Ku nekk ak jikkoom. Xëy na loolu sama jikko la rek. Maa ni woon ku ma tooñ TFM ma dem seen TV fayu.
Te yaa ngi ci ba léegi.
Ba du ma ci jóg mukk. Moo tax gars yi duñ ma tooñ, parce que boo ma tooñee damay fayu.
Témoignage ngay def ci Zeyna, parce que ku ne xam na sa diggante ak famille boobu. Alors Zeyna, ku ne xam coow yu baree bari yi nga xamante ni yàgg na ko topp, jiiñ nañ ko fi góor bu ne, jiiñ nañ ko fi Sadio Mané ak ku ne, tey mu ñëw sëy ak Adama Bey. Ban témoignage ngay def si?
Li ma xam daal mooy kuñ ko mën a jiiñ daal, kii la Yàlla na mu digganteem ak moom. Te sëy bi am na, fas nañ ko léegi ci tàkkusaan, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Li ma xam ci moom, xam ko ci yaayam, mooy jigéen ju baax la. Bërki démb bi ñuy dem umra moog yaayam, Viviane daf ma téléphoné ni ma dama bëgg nga jàngal ma lépp loo xam ne lu ñu war a def la ca Makka ak Madina. Ma jël ci sama temps ndax umra bi daf ma ñor, daf ma intéressé, te dama dem pour jaamu Yàlla. Te noonu mu ko defee Makkatal Mukarram, noonu la koy defee këram. Man damay dem këram, foo ko fekk mi ngi lal sijaadaam, mi ngi julli, mi ngi jaamu Yàlla. Nit ki nag acte yi muy def te mu jëm ci Yàlla, yooyu rek nga mën a seede ci moom. Parce que nit ku nekk lim la woon rek ngay gis. Boo gisee tuxkat bi bu yoree Marlboro di tux, am koo xam ni bu ko séenee day nëbbu Marlboro bi parce que bëggu koo wan ni moom day tux. Am koo xam ni bu ñëwee du arrêté parce que nëbbu ko ni moom day tux. Mais am na koo xam ne bu ko séenee rek day nëbbu. Nit ki lim la wan rek nga mën a gis. Viviane li ñu xam ci moom mooy mbaax. Zeyna li ñu xam ci moom mooy mbaax. Borom këram nag miinuñu ko, waaye moom itam dégg nañ ci moom ay seede yu baax. Yal na Yàlla musal leen ci seytaane.
Yenn ci famille bi ñu gis Zeynab Ndour ñëw na fekkee li nga xam ne moom mooy bisu doomam, parce que wax nañu ni moom la ñu ko tuddee. Mais dafa am keneen koo xamante ne aussi dañ ko fi doon xaar, muy Aby Ndour. Alors gisuñu ko fi, ñu bëree bëri dañuy posé wu question ak famille bi ni mu mel, lan moo tax gisuñu ko fi? Alors lan nga ci?
Est-ce que loolu man du ma mal placé pour wax ci, parce que man Fall laa sant, Oustaz Modou Fall. Bu doon suñ famille daal, ñoom Bintu Fall bu ñëwul ak ñoom Mbay Fall, danaa mën a commentaire lan moo tax ñëwuñu. Mais comme ñoom nduureen la, man du ma ci mën a commentaire. Problème personnel la.
Askan wi ne nañ dafa feebar, am ñi naan dafa tëdd, ñi naan mënulatul boppam dara, du samay kàddu. Waaye da nga jege Pape Cheikh, tey lan ngay wax Sénégal?
Biñ naan daa feebar, maa ko njëkk a woo ni ko dégg naa da ngaa feebar. Mu ne ma ah bon, moom yëgul ni moom daa feebar. Déedéet.
Oustaz, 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 bàyyi ñu waay yow tamit.
Billahi wallahi tallahi, barke Serigne Babacar Sy mi ma amul ku dul moom. Pape Cheikh moo ni ma dégg naa moom daa feebar. Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dafa neex. Boo absenté ñu ne da ngaa feebar. Buñ toogee gisatuñ la lu yàgg, monteel la ay jooy ne da ngaa dee. Man fii lañ ma tàggee, sama benn soppe woo ma ca Ngapparu, ay oustaz deewoo? Ma ne ko billaay deewu ma.
Ma ku neex a ngi noonu nag, ki naan la allo, nga ne ko allo, nga ndax deewoo. Yooyu la waa réew mi war a bàyyi. Ku ñu gëj a gis ne da ngaa feebar ba pare, feebar yi ñuy jiiñ nit ñi, maanaam lu mu leen di jëriñ? Diw daa feebar, mais ku feebar nga dem faju ji. Dañoo gën ñi nekk hôpital Fann ak ñi nekk principal. Nañu bàyyi di tëral nit ñi te feebarunu.
Mais lu tax Pape ñëwul ak ni mu mel ak Viviane?
Parce que Pape dafa dem congé nekk Amérique. Pape ñaare bu demee congé weer ci ay tappale boppam, dana fexe ba dolli ci 15 jours yuñ ko mayul. Bu ñëwee mënuloo ko dara, bu waxee ba wër la, ci yooyu la nekk, mais dara jotu ko. Xam nga man lu ma la wax ci Pape Cheikh waroo ko wedd, dara jotu ko.
Lan moo tax nga ñeme coow? Parce que gis nañu tout le temps Oustaz Modou Fall dafay wax kàddu yoo xamante ni ci coow rek lay dox, maanaam daal ci sëy yi ngay dugg, ci kër yi ngay dugg, ñu koy partagé fépp. Lu tax Oustaz ñeme?
Est-ce que du suñu rab, suñu famille? Parce que tamit man ni ma nekkee ay rab la de, yaakaar naa. Ah, am naa benn sëriñ bu ñuy wax Cheikh Samb, mi ngi may traité, mi ngi may faj. Yaakaar naa loolu donc moo waral coow li de.
Yaakaar naa ne moom mooy soppee gaaruwaale kat.
Waaw, mais xam nga Sénégal moom, man dama leen a maîtriser. Mooy fexe naa ba awma complexe kenn, fexe naa it ba benn wax mënuma perturber, fexe naa ba am liberté, fexe naa ba lu ma def dañ naan yaa mën a nekk Sénégal. Maanaam loolu incarné naa ko man ba mën ko. Mooy complexé wu ma dara. Lu ma bëgg a wax, wax ko. Lu ma war a jàngale dama koy xool na mu leeree ma jàngale ko. Après nag ku commentaire jàpp ni yow laay waxal wala yaa ko moom wala yooyu, man du ma tardé.
Yow loo def mu rafet macha Allah.
Am naa kii moo ma ko jox bis bu
Tey balaa nga génn.
Waaw.
Sa relation ak Viviane kenn dootu ko laam-laamee. Tey lan ngay wax ci bés bi?
Kontaan. Ndax Olof Njaay na naan askanu ngéwal boo ci teralee benn géwal, teral nga géwal yëpp.
Dëgg la.
Waaye Casamance benn joolaa boo fa bàkk, bàkk nga joolaa yëpp. Ku weddi laa jël Sonko, Sonko Jomaay. Yow da ngay sama rak di sama xarit.
Dëgg la, dañoo yàgg.
Viviane nag baax na. Mi ngi mel ni nga ne géej gi am na ndox.
Dëgg la.
Jikkoo di nit te ki la gën jikkoo moo la gën. Muy nit ku baax. Ndey Mari Njaay la may xoole. Ndey Maree ma ko présenté, moo ma yóbbu ba biir këram boobu ba nga dëkk Yoof. Ànd ak man, li ma jooy sax maa ko xam. Ndax dama ne bu Ndey Mari Njaay dundoon tey, fu mu ne fu mu capp rek ma capp fa.
Dëgg la.
Waaye xëy na lii moo neex Yàlla. Waaye Viviane bàyyiwul démb, te ku bàyyi démb rek sa démb jagul. Muy nit ku baax. Bëgg nag ñi muy sëyal, bëgg sëyukaayam. Muy ndey soxna ndey sëy na bu nduur mu baax mi, taaw bi njëkk a juddu njëkk a baax. Yuusu dama ko jëlale. Ablaye Daara Mbaar maa jot Daara Mbaar Mata Daara Mbaar ma jëma Yaasin daaw mi ci loolu.
Ndeysaan.
Mbaa xam nga ne chaque tabaski mu jox ma sama xar tabaski, Mara Dieng moo ma ko jox.
Macha Allah.
Wallahi azim.
Ndeysaan.
Yuusu daal dañ koy ñaanal yal na gudd fan. Waaye Viviane, yal na ko Yàlla bàyyeeg doomam yi ñaaram yi.
Mokk de.
Mooy lii fii toj nga naan ma dëbb na dëkk bi, loolu kay wax bu yàqu la. Loolu biti la fanaan. Ku ànd ak say mbokk, ànd ak jàmbur jàmbur boobu ñuy waxtaan na la may ñu 2 minutes.
Teraanga gi
Barke Serigne Bamba toj na fii. Billahi wallahi taalaay. Yal na yeggale.
Macha Allah.
Te sëy doomam bii, yal na ko Yàlla teel boppam.
Amiin.
Yal na ko Yàlla teel boppam.
Gisoo ni sëy bi dafa teel a bari coow.
Mais dara boo baaxee bari coow, waaye boo bonee doo am coow. Fan la ñuy fekk ñu bon ñu leen tudd? Gisoo kenn ku am tur dongu la ñuy tudd, waaye ku amul tur kenn du la tudd. Nan bàyyi tëkkale. Bu ñuy tëkkale ñaar am na ko man. Vivi daal yal na ko Yàlla may jàmm.
Macha Allah.
Bàyyi koog ñëpp. Bàyyi koog ay mbokkam, bàyyi koog gorom.
Aleykum salaam, ci loo nekk? Mais li nga sañse lan la? Sa relation ak Viviane ñëpp xam nañ ko.